Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, surtout borom xam-xam la ñu dalal, ki nga xam ni ñaari affichage la am, muy bu Serigne Touba ak bu Cheikh Ibra. Mënuñu koo xam ndax li nekk ci boppam nekkul suñu bopp. Serigne Cheikh Al Amin Mbacke di sëtu Serigne Sidi Mokhtar Mbacke. Serigne bi li mu ñu mës a wax gis nañu ko, ndax ay waxam téere la, di waxu mag day guddee rekk waaye du fanaan àll. Bariwul nag li muy génn ndax di may temps ñi muy jëflanteel ba ñu gis résultat. Moo xam wàllu nopp bi lëndëmal xel yi, fas gi boobu ba léegi muy fas te kenn fecciwul, xel kom kàttan doo waroo mukk ak sa soxna ndax da koo mën. Moo fi waxoon Ousmane Sonko dinañ ko tëj, teg nañ ci teg ci parteem dina tas, te sax yamul ci tas rekk ndax am nañu ci gàddaay ñu ci mel ni Ngagne Demba Touré mi ngi Mali. Dinañ ci wax ak moom Mbacke Balla gannaaw bu ñu waxee ci moom ak Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii génn na ci grève de la faim, yóbbee ko réer loolu ba xamul fi mu nekk guddi yuñ toll, tubaab naan ko comment. Gannaaw loolu ñu wax ci Cheikh Bara, ay waa këram tiit nañ ndax li dal Ousmane Sonko la ñuy bañ mu dal ko. Soxnaam xamatul ci lu mu nekk ci guddi yuñ toll. Ay gune yu jigéen yu ñu gis ak ay vidéo yu doy waar, mu mel ni léegi réew mi loolu tendance la fi. Sëriñ bi dinañ ci jox xam-xamam, waaye laata loolu lépp ñu bàyyi ko moom surtout Sëriñ Touba bi mu nuyoo. Mbacke Balla, bismillah.
Ok, auzu billahi mina shaytaani rajim. Waftax lana kulla baabin kunta fatihahu li zaalihiina min alxayrati yàlla yasir lahum bihi allazi ta'assara fa kullu ma yasartuhu tayassara. Ginnaaw ba ma nuyoo mbokkum jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku it ci yéen, di leen nuyu yéen waa télé bi, di rafetlu it ci jataay bi. Bisimilah.
Mbacke Balla, ñun de commentaire yi lañ toppoon, moo xam commentaire yu jëm ci wàllu Facebook, wàllu YouTube ba ci Instagram, muy mel ni fépp rek sa jëmm ji ma nga fa. Ñun nag dañoo faral di lire commentaire ndax meluñu ni yeneen sites yi ak yeneen médias yi ni ñuy doxalee. Ñun dañoo jox àq ak yelleef li nga xamante ni mooy commentaire, te gannaaw ba ñu gëstoo commentaire yi, ah, ñu bari de may nañ la nopp, ndax ñu bari nee nañ seet moom sa mbir la, nee nañ seet amoo ci morom, seet amoo ci maas, te kenn mën la seet diir mbagg. Sëriñ bi, wàllum seet tey, est-ce que mën nga ñu cee dolli ci ñooñ nga xamante ne nii ñu ngi suivre commentaire yi ci plateforme bu mu mënti nekk, parce que nag soxla nañ xam-xam ci wàllum seet guddi yi mu toll, ndax réeroo gi bari na, ku nekk ngi jóg di seet. Yow seet googu noonu lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, xam nga seet moom, comme na ma ko daan waxee sama jataay ak yéen, mbir la moo xam ne mbir mu naqaree xam la, waaye it mbir mu yomba xam la, ndax seet du dara lu wane aw yoon. Nit ki daa bëgg a dem te xamut fa mu jëm, nga xoolal ko ba xam fa mu jëm ngir mu mën a jaar ci yoon woowu. Loolu nag mooy seet. Li waral gën a waral sama jataayu tey bi, ndax juróom-ñaari weer yu ne laa daan génn, juróom-ñaari weer yu ne laa daan génn. Li waral sama génn gu tegaloo gi nag, am lu ma gis ngir bëgg ñëw dimbali ci Sénégal ak képp kuy doomu sénégalais, kenn mucc ci nag, muy suñ président yeeg, suñ général yeeg, suñ avocat yeeg, ñi nekk ci bitteeg ñi nekk fii, kenn mucc ci. La ma ca tax a génn nag mooy ndimbal loo xam ne ci alxuraan laa ko tibbee, ndax alxuraan dana taawanu xalal birri wa taqwa, waaye wala taawanu xalal ismi wal udwaan. Dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla googu tax ba ma gisee loo xam ne njariñ la ci sénégalais yépp, te it ma daan génne ci juróom-ñaari weer yu ne benn yoon. Loolee nag nekkut lu ma mën a muñ. Waaw, man seet moom daanaka dama kaa far sax ñu ci baree bari bàyyee ko sama gone yu ndaw yi, ndax daa nekk yëfi koo xam ne daanaka kuy doog a tàmbale la, ndax manis naa wax ne kuy jàng ci abajada lay tàmbalee. Ku fexe ko àgg ca bind kamil ba jébbal nag, Boo naan ko ndax xam nga xarafu xabajada, day mel ne ak neenal la. Waaw, léegi nag la ma lay misaal ci loolu rek mooy seet moom bala nga xam ne nekkul lu ñuy caaxaanee. Nit ki na ci jëflanteeg man jël aw 400 wala ab junneem làq ko fenn ne ma seetal ma ko. Waaw, dama naan ko ma nga barab sàngam.
Kon sëñ bi yow loolu moom da maanaam yow seet vite fait la ci yow, maanaam seet yow comme ndoxum naan ci yow, comme ni ko olof yi di waxee.
Amul lu ma ci lëndëm toog yooyu. Dama lay seetal ba xamal la sa mbir loo xam ne xamoo ko woon. Te la ma la ci wax it boo ci jarut da nga ko gis sa dund. Waaw, lu bare bari lu ma taxaw fi wax ko, dañuy toog nangami weer ci ginnaaw Yàlla ci jagam nit ñi gis ko. Day wane ne loolee tënkuma ko ci dara lu wut ak seet. Waaw.
Tey seet ak listixaar tey seen wute lan la?
Waaw, seet ak listixaar moom amuñu genn wuute. Ndax ni ma la ko mën a misaalee mi ngi mel ne ñaari oto rek yuy daw ci benn tëli. Waaw, kii jëm nee, kii jëm nee. Ñoo bokk tëli bi ñuy daw te ñoom ñaar ñëpp ay oto la. Lay différence bi nag mooy seet gi nga xam ne mooy listixaar. Listixaar maanaam moo gën a yàgg. Waaw, moo gën a yàgg te mooy gën a feeñal mbiru doomu aadama bi it. Waaw, seet it bu dee seet gu wér la, mën naa dem ba jege listixaar. Waaye taxul mu seen ko. Waaw, am nañ tuuti wuute waaye taxul mu bari lool. Waaw.
Guddi yu ñu toll gis nañ ni sëriñ su bari ñu ngi koy jéem waaye mënuñu ko. Tey nopp buñ ci dikkaatal loo ñuy wax?
Waaw, li ma daan wax rek ci noob mooy noob mbir la moo xam ne mu nuru lu yomb la, waaye mu jafe la, ndax saa borom mu jag mi jamono ju ne day lottal xam-xam ca waxtu wa ca nit ñay caaxaan. Sun borom da koy raafal. Waaw, mën naa bañ a raaf ba jeex sax, waaye dana am lu fa des. La fay des nag du jug ci loxol ñi nga xam ne ñu jéem a góorgóorlu lañ si diggante ak seen borom, tey sellal te ba noppi xam li ñuy def. Loolee nag suñu borom dana leen ca bàyyil ab cër. Loolu la Alxuraan nan inna Allaha la yudiihu ajral muhsinin. Noob it lu wér la, waaye nit lu yomb la, waaye it lu jafe la ci ku ko xamut. Waaw, ndax nit ki li gën ci ak noob mooy da ngay gis fi mu ne damay toog ay jamono di xool internet bi, gis koo xam ne da doon nopp ay gone dem ci wetu géej gi daal di dindi xaatim bi, gis ci turam mu mel ne mu bind Faatu Jaw ak Xaadim Ngom. Waaw, loolee ñaare képp ku xamul ak nopp moo koy liggéeyee noonu. Moo tax mooy li ma la dikkal léegi, kullu shay'in adadan. Waaw, lépp loo gis ab lim la, te jinne xamul tur. Waaw, jinne xamul tur, déedéet.
Jinne lu mu xam moom?
Adat la xam, ay chiffres. Waaw, xam nga arab lu ëpp solo ci li muy wax ay chiffres la koy bind. Jinne xamul at tur, ab lim la xam, adat. Boo adatee tey loolee ngay dugal ci adat yi. Loolu ku dul ku jàng xam-xam dëgg-dëgg wala ku xam dëgg dëgg lasaraar wala ku xam xam-xamu arab dëgg moo ko mën a tiim. Te loolu pour mu xam tur yi sax dana jël temps, dana toog kooku ku am jot lay doon sax, dana toog mën a jël tur yi jubbanti ko ba xam kii lim ci bind. Waaw.
Kon daal loolu moom du
ko may. Kon nag nit boo koy noobal bul tudd, bul bind turam, adatal turam, dugal ci adat, tëj ko, loolu ba nay tukki kenn du ko xam.
Lii sëñ bi da nga koo may ñi nga xamante ni dañoo jublu ci nopp, wala lii moom promotion la booy def nii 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 rek, wala lu yomb la nii nga koy wax nii?
Xam nga dama koy baaxee ñi nga xam ne it ñi ngi yëngu ci mbir mi te xamuñ. Waaw, dama koy baaxee ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci mbir yi te xamuñ.
Serigne Cheikh Al Amine dafa nekk nit koo xamante ne nii, comme wax nga ko say biir wax, te loolu lañ gis sax, loolu lañ jàngat, te saa yoo génnee rek résultat mooy tax nga génn, ndax wax nga ko say biir wax, ndax bëggoo jëflanteeg ay nit ba pare nit ñooñu noonu noppeegoo ak ñoom ci li nga warloo ak ñoom ba pare ngay soog a ngay génnaat. Lan moo waral nga partitionné sa vie noonu noonu nga koy ngay dundee noonu?
Waaw, xam nga lii ab cër la, mooy suñ borom subhaanahu wa taala bu dogalee nit ñi yaakaar la ngir ñëw faju ci yow ay aajo, loolee da nga koy wagar, da nga koy wagar rek, da nga koy téye, ndax suñ borom dafa wax ne inna rahmatullahi xaribun minal muhsinin. Waaw, yërmande Yàlla yi dafa jege ñiy rafetal. Waaw, suñu borom dafa bëgg kuy rafetal. Léegi rafetal googu ngay rafetal nag dafa war a tax ku am yaakaar saa borom mu jag mi wombatu ko ci kenn ku dul yow. Bu ñëwee nga góorgóorlu sa kem kàttan ba matale aajoom jooju doog a génn. Waaw, man nag la ma cay def Yàlla laa ciy xool.
Moo tax ñaare xalaatuma génn di jàkkaarloog askan wi te ñama doon di seen aajo, seen aajo fajuwut. Loolee moom ñaare mooy waral di gëj a génn gi.
Fas gi la ñëpp di wër ci yow, parce que d'après li nga xamante ni def nañ ko muy recherche yi ñu def ci compte internet bi, ñu bari ci commentaire yi fas gi la ñuy tudd. Ñoom daal fas gi moo leen yitteel. Fas googu nag lañ bëgg nga dikkaatal ñu si, leeralal ñu si fas gi ba sénégalais yi jariñu ci fas gi, mën a xam tamit naka la ñuy jëflanteeg ki nga xamante ni mooy Serigne Al Amine Mbacké.
Waaw, fas gi moom nekkatut sax lu ñuy wax ci àddina, waxuma réew mi, ci àddina. Ndax suñu yitte jëpp mooy bu ñu sañoon mooy nit benn nit du am lu ko naqari. Waaw, loolee it moo tax foo ñu fekk ñuy gëstu xam-xam ak lu dolli doomu aadama yi. Kii ngay gis, man de xam naa ci lu waat ci Yàlla lu dëgg. Billaahi wallaahi wal kitaabi, at yoo mën a am boo ko takkee waxtu bu ko defee sa ndigg nga tàqoog néew kàttan. Waaw, lu mu mën a fekk ci yow, fas gi bu xasee ba joxe sa ndigg, da nga séq ak sa soxna lum néew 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 bu ajoo ci yow ñaari waxtu yoo xam ne yegg ki ci yow lay soob, te teewul du ca yem. Li fekk fas gang sa ndigg yegg dana la jafe, te ku mën a sëy ngay doon, te lu mu fekk sa awara lu ci bokkut dana ko dindi. Moo xam ndox mu yolom, moo xam bu dul jug bu baax, moo xam di gaaw a yegg, moo xam di nooy, lu mu ci fekk lu ci bokkut da koy dindi. Xam nga li gën a mën a dindi mbir ci doomu aadama mooy wàllum jat. Waaw, xam-xam bi gën a gaaw mooy jat. Ndax jaan day màtt nit léegi ñu lugg ko, jat ko ba mu wàcc. Waaw, loolee xam-xamu bind mënu ko. Bindal saafara nga sotti ko ci du wàcc. Déedéet.
Waaw sëñ bi, xoolal, da nga may téelaatal fas bi, téelaatal ma fas bi. Waaw, ndax fas bii tey nga ne maanaam 2 heures de temps mën nga koo def sa kaw soxna, 2 heures de temps. Waaw, fas gi moom maanaam dafa am ñu ko war a jël, maanaam ay ndaw la wala ay mag, ñan ñoo ko war a jël fas bi?
Fas gi koo mën a doon boo ko takkee gis njariñ. Waaw, même boo nekkee gone sax li gën mooy nga takk ko ngir wagar sa bopp. Ndax gis nga néew kàttan nekkul loo xam ne tey lu munta ñàkk ci doomu aadama bi, ndax dafa bëri lu koy sabab. Waaw, buñ gënee bokk jataay dinaa la leeral lan mooy xam-xamu lu jëm ci loolu, ci liy waral néew kàttan. Doomu aadama boo gis rek suñu borom da kaa bind ci léppam di taxaw. Fi mu ne sa loxo bi boo ko bëggee tàllal nii day taxaw, sa tànk yi boo ko bëggee tàllal day taxaw, waaye bu leme woon doo mën a dox. Loolu nag lu suñu borom bindee sax ci li nga xam ne moo di awaroo doomu aadama. Waaw, dafa am sidit yu ci nekk yoo xam ne sidit yooyu buy nagam wala muy yolom lu bari du ko man. Waaw, loolee nag xam-xam bu xóot la boo xam ne tey dana xaw a naqaree leeral ci jataay bi ñu jàkkaarloog yéen. Waaye li ci am solo mooy njëriñ lii ñu leen ci indil rek. Waaw, noo mën a day at yoo mën a am ci mbaaxu Yàlla akuk jagam, boo ko takkee takkook néew kàttan, wallahi wal kitaabi.
Waaw sëñ bi, tey li nga xamante ni mooy fas gi nga yëkkati ko léegi tegaat ko, fas gi nii tey gisoo ni tey réew mi maanaam gone yu bari ñi ngi jublu ci wàllum li nga xamante ne nii mooy wàllum néew kàttan, parce que guddi gi dafa bari sax ci guddi yi ñu toll. Tey yow néew kàttan, sabab bi, sababu néew kàttan tey buñ ci doon dikkal as tuut, dëgg la sax ni teg nga léegi, wax nga ñu léegi nii bu ñu wéetoon di ñu mën a leeral lu bari, waaye sénégalais yi ñoo soxla xam loolu, parce que ñiy jug tamit guddi yi ñu toll di woote ni mën nañu faj néew kàttan dafa bari, te dafa am ñoo xam ne dañuy naxaate. Léegi mën nga ñoo leeral as tuut ci sababu néew kàttan boobu noonu lan la?
Waaw, xam nga néew kàttan ñaaree dafa xaw a bari ci jamono yi ñu ne, ndax mooy li ma la wax, dañoo toll ci jamono yoo xam ne xam nga Alxuraan dafa wax ne wa tilka laayaamu nudaawiluhaa bayna naas, adduna day wëlbatiku. Waaw, léegi wëlbatiku gi muy wëlbatiku nag lu baree bari da ciy àndaale, moo waral loolu lépp di am. Waaye li ma la wax rek, lu am rek suñu borom dana ci wut solution. Waaye ci mbaaxam solution da koy wut ay jaam ñu ko soob, mu jagleel leen ko ngir ñu mën a caa faj ay aajo. Waaw, te li ma la ci wax rek, man samay mbir du ñëpp ko war a am, te man mii nga gisit du ñëpp ma war a jot.
Loolu moom am nañ ci preuve, parce que avant ñuy ñëw fii nii sonn nañ pour ñëw fi, taxaw nañ ci buntu bi pratiquement 2 heures de temps avant ñuy agsi. Woo nañ la sa téléphone sonewul. Boo ñuy waxtaanal di ñu xuusal ci Xelcom kàttan, loo ñuy wax?
Waaw, Xelcom kàttan moom Man maa ko liggéey ci mag yu doy waar yoo xam ne ay mag lañ yu nekk ci côté dëkk yooyu, fa laa ko gëstoo. Waaw, bi ma demee ba gëstu ko ci dëkk yooyu, menn mag mu am xam-xam bu bari moo ma jox ab secret ne ma garab sàngam ak sàngam boo ko boolee wut nangam def ko ci. Nit ki bu ci cofee teg ci baaraamam nii ci làmmiñam. Xamoon nga kii waaye dama koy fàtte ndeysaan, ñi nekk ci àll bi dañ ko xam. Benn garab bu amoon ay jam-jam dañ ko xawma katti nan. Waaw, gis nga garab boobu toq boo ko mosaan a jëfandikoo rek da ngay mën a sëy bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kese. Waaw.
Mais loolu moom loolu looy mayee la wala?
Waaw, maanaam dinaa ko xam nga même su ma ko mayee woon sax yombut, ndax loolu dafa ci àll yi lay am, te du àll yëpp lay am, dafa am fu muy sax. Waaye ci yaat leeral rek ci la ma mag mu joxe xam-xam bii ma yor, ci laa ko defaree, testé ko ci ñu ma jege jox leen ko. Ndax man lépp lu may génnee rek ci ña ma jege laa koy jiital. Ñu ñëw, am na koo xam sax dama ko ci jox nu paquet benn njaayeen na ko na ma ko indilaat, waaye da kaa far téye. Waaw, waaye nga xam ne moom mooy Xelcom kattan. Moom amul lenn loo ci def. Paquet bi nii la mel, mi ngi nii. Dajjil, waaw, moo nekk nii. Waaw, dajjil, jël sa loxo bii tibb ne nii benn, ñaar, ñett, ñeent, 10 minute njëkk ngay jaxasoog soxna, njëkk ngay jaxasoog soxna.
Mais moom wute bi ak fas bi lan la?
Ñoom ñaar ñëpp baax te ñoom ñaar ñëpp tàng, waaye fas gii day fas goo xam ne maanaam jëmmi néew kattan moom da ngay takkook moom ba abadan. Waaye kii moom day koo xam ne li ko tax a jóg mooy koo xam ne xëy na amul jotug takk. Am ñoo xam ne duñu mën a takk seen digg ak yooyu, jot gi du leen ko may. Nañ jël Xelcom kattan gi. Waaw, wala yeesaa it am na ñoo xam ne mën nañoo génn fàtte fenn fas gi, waaye lii sab oto boo ko ci defee rek jeex na. Ñeenti sëpp sa baaram njëkk ngay jox sa soxna. Yàlla xam na ko, moom mooy Xelcom kattan.
Waaw, mais Xelcom kattan bi moom amul effet secondaire comme yeneen garab yi?
Déedéet, man sama beneen bi sax bi nga xam ne ñëwagoo ci mooy Grande Force Al Amin bi. Waaw, boobu sax am na ñu ko yoral Europe. Waaw, moom sama garab fépp lay dem. Waaw, man sama jëmm rek yoruma sax loo xam ne tey da nga ciy sikk sàkk, rawatina yëkkati garab jox la ko. Waaw, bu ma la ko joxee moom lenn lu la ci naqari lu ci am lu dul sëñ bi, alhamdulilah. Waaw, sant suñu borom mi nga xam ne moo ñu kattanal ba loolee mën a am.
Nga wax ko ci say biir wax, Grande Force Al Amin. Tey force boobu noonu moo la may nga mën a def li nga xamante ne nii mooy Xelcom kàttan. Force gi tamit yóbbu la ba ngay def ay fas. Tey nga teg loo xamante ne nii lu rëy la, maanaam dafa ëmb ñoom ñooñu ñëpp, muy Grande Force Al Amin. Moom de wuy na turam loolu, waaye nag la ne ci biir yëpp dañoo ump. Sëñ bi, boo ñuy wax li nekk ci biir Grande Force Al Amin, loo ñuy wax?
Grande Force Al Amin moom lenn képp moo ko tax a jóg. Ñu amee jabet, xol buy métti, ballonnement, ndoxum siti, hémorroïde, juróomi jàngoro yooyu lu mu ci fekk ci yow dootoo ko jàmbat.
Juróomi jàngoro yi yëpp nga tënk boole ko ci li nga xamante ne nii mooy Grande Force Al Amin, te yeneen sëriñ yi dañ koy def par pàcc pàcc.
Déedéet, ñoom dañoo xam nga dafa am loo xam ne tey xam-xam la. Gis nga mag ñi xam bu ñu daan faju dañuy dugg ci àll bi, lu leen mën a dal. Gis nga xam-xam dafa am. Gis nga jigéen ñi bu ñu daan tollu diggante dem bay génnee seen wasin ngir mën a am doom, mag ñi ay garab lañ leen daan jox. Garab yi ngay gis ci àll bi ñu naan ko duñ yëg méttit. Waaw, waaye ba tey ñun dañoo gëstu wéy di continuer wéy di gëstu xam-xam yooyu bu wér. Moo waral jafe gi ak ñàkk gis gi.
Kon daal yow maanaam tàyyiwoo ba léegi nii, neem sax xam-xam bi ñëw na, mi ngi fekk si na la carrément, mais ba léegi yaa ngi gëstuwaat xam-xam. Loolu wute na ak sëriñ yu bari.
Du ma ci jug. Waaw, moom lu fekk ci yow ci juróom yooyu ma la limal, feneen nga koy jàmbat. Waaw, wallaahi.
Waaw sëñ bi, gannaaw bi ñu waxee ci li nga xamante ni mooy wàllum seet, nopp ak fas gi nga xamante ne nii Sénégalais yëpp moom la ñuy wër guddi yuñ toll, ba ci sax Xelcom kàttan bi nga yëkkati léegi tegaat ko, mu doon ay garab yoo xamante ne nii ku dul yow du ko def. Waaye loolu lépp am na leneen loo xamante ni yaa ngi koy def te nga mën ko loolu, muy wàllum këyit. Du ma ni këyit rek yam ci sax, ndax dama naan ubbeeku, parce que këyit ak ubbeeku dafa mel ni benn yoon bi la. Tey lan nga ñuy wax ci këyit, rawatina ci li nga xamante ni mooy ubbeeku?
Waaw, xam nga ubbeeku mooy njëlbeenu lépp.
Ñaare da ngay gis koo xam ne yeesaay dana topp ci ay mbir di daw, mbir ma xaw a dëgër ci moom, wala muy xëy war a liggéey yaramam di diis, wala muy jëflante ak ay nit ñu koy wor, wala du mën a am dara, day liggéey ba sonn waaye du mën dajale dara. Loolu lépp yaram wu tëju la. Waaw, fi mu ne ñiy jàmbat kayit, bu ñu fexe woon a am ci ubbeeku yi ma leen di jox, boobu ba bu soobee Yàlla bu ñu ko laalee rek dañuy am kayit. Waaw, kayit moom ubbeeku ci gën a gaaw. Waaw, koo mën a doon, man kayit li ma cay ñaan mooy dama lay yónnee ak ubbeeku. Waaw, mu jëfandikoo ko ami kayit.
Maanaam kayit moom, kon yow mën naa dégg ci wax ci à distance, maanaam da ngay liggéey tamit à distance.
Sama lépp ci laa koy def.
À distance ngay liggéey.
Ba xam lépp rek. Sama salle bii ma toog ak sama kurus yu bari yee ak gii ma yor ci lay liggéey li ma ciy liggéey. Waaw, déwuma fenn. Waaw, loolee daal moom mooy suñu yitte. Te lam nekk suñu yitte mooy fexe ba aajo jàmm ñëpp faju. Këyit ak ubbeeku. Ñaareel ubbeeku dama la ciy jox loo xam ne sax boo ko jëfandikoo da ngay fàtte ne yow këyit nga doon wut, ndax këyit gi day teel a ñëw ba nga am yeneen ak yeneen. Waaw, ñoom ñaar laay boole jox la ko.
Sëñ bi, gannaaw li nga xamante nii mooy këyit ak wàllum ubbeeku bi nga xamante nii sa yëf la, xale bi mënta wax, am nga ci xam-xam.
Waaw, xam nga ñaare dafa bari ci xale yi yeesaay ñoo xam dañuy juddu waaye seenu wax du dëgër, wala it seen wax nañ war a waxee dëgg-dëgg du demee noonu, dañuy wax seen làmmiñ mel lu taq. Loolee nag des koy dindi. Dafa am loo xam ne dañ koy jox xale bi mu boole ko ak meew mu muy naan, bu soobee Yàlla bu ko naanee rek ab waxam day leer nañ, wala it koo xam ne ab doxam dëgërut ba tey, bu soobee Yàlla noonu lañ koy kiyee incha allah.
Sëñ bi, toogaay bi yàgg na boobu ba léegi ñu ngi ci sa wàllu bi nga xamante ni moom nga mën muy wàllum garab yëpp, mais gannaaw loolu dafa am lu loo xamante ne nii moo xew ci biir réew mi tey tax dañ cee yéeyoon yàb bi waxoon nga ci muy wàllum mu jëm ci wàllum politique bi comme ci yeneen i wàll. Mais li ñu gën a ñor dañ fay war a taxaw mooy que ni da nga fay waxoon ci émission yi mujj yi que ni Ousmane Sonko dinañ ko jàpp, dinañ ko tëj. Wax jooju mu tombé juste, maanaam mu am nga génnaat waxaat ni Pastef dina tas. Tey ñu gis ni Pastef tas na ba sax am na ci wàll ci ñenn ci ñu waa Pastef ñoo xam ne nii génn nañ réew mi ba gàddaay. Lan nga ñu mën a wax ci situation bi xew ci réew mi jamono juñ toll ak li nga xamante nii da nga ko waxoon te noonu la noonee la amee?
Waaw, xam nga mooy lépp day dellu ci xam rek, xam-xam rek. Xam nga jëmmi Ousmane Sonko la ma daan wax, ku am ak ginnaaw la, ku amit kàddu la, ku am ndimbal la, waaye dafa amutu taxaw. Waa ak taxaw buñ ko waxee ci wàllum gàllaaj la ñuy wax. Waaw, taxaw ci ak gàllaaj daf cee amul dara. Ñi nga xam ne dañuy génn di wax di ay nitam la ci gën ñu dem ñaanal ko. Waaw, ay jamono it nag ba ma waxee loolu neewoon naa nangam ak nangam la ñuy soxla ngir defal ko nangam. Waaye xëy na it nit ñi mën nañ maa woo duñ ma jot. Waaw, xëy ndax damay xaw a ñàkk jot. Waaye la ma waxoon moom buñ ca jaaroon lu baree bari dana soppeeku. Waaw, kon nag jëmmi loolee ñu la wax ci Pastef ak Ousmane Sonko luñ gis la. Waaw, te niñ ko waxee noonu la amee. Kon nag jëmmi Ousmane Sonko ay ñoñam lañ war a def mooy jug dem wut ñu mën a ñaan, ñu jëflanteeg ñoom ci wàllum xam-xam. Waaw, tëju ay xalootu liggéey mbir yu wér ngir mën a génne Ousmane Sonko ci lu mu nekk. Lu ko mooy rek moom Ousmane Sonko moom politique bi moom dañ koy dégg rek. Waaw, moom dañu waaw jaaroon na fi ngay dégg.
Kon jàpp nga ni daal tey fi mu toll nii bu ñu jugul ci moom ci ay ñaan 2024 sax mën na ko cee bañ a fekk.
Déedéet, jaaroon na fi France daal di xëddeen rek ngay dégg. Waaw, te loolee la ko waral mooy ay ñaan, foog nit ñi ñaanal ko, ndax bu dul ci wàllum baatin wàllum saahir nii rek ci analyse rek xam nga ne Ousmane Sonko lii mu nekk nii, ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi ñooy wéyal di yor réew mi. Waaw, te ñooñu buñ ko yoree it dana mën naa gën a métti ci moom. Kon nag ginnaaw sénégalais yi buñ jugut ñaan képp ko mën a génnee ci lim nekk. Waaw.
Mais tey ñaan googu noonu keroog da nga am loo wax ñu ciy bàyyi xel bu baax, mooy nga ni 2024 Macky Sall sax pareegul ci pour 2024.
Waaw, loolee moom fii laa koy waxaat, ñuy jàpp ne Macky Sall ak nguuram dana mat 2024, ñooñu ña ngay juum bu baax. Waaw, Macky Sall man de li ma gis dana ñëw ak mbetteelu sénégalais. Waaw, bu baax a baax a baax 2024 waaw.
Macky Sall kon dina ñëw ak mbetteel bu baax a baax, loolu kon dina bett sénégalais yu bari. Mais leneen li nga xamante ne nii sëñ bi bett na sénégalais yi mooy tey dañoo dégg ni Ousmane Sonko dafa nekk en coma, maanaam Ousmane Sonko dafa xel mi dafa jaxasoo ba nekkul tey.
Ba rawaleeti nañ ko. Déggaan nañ sax si ay kàddu que ni ay avocat am yëpp ñu ngi Europe pour lijjanti li nga xamante ni mooy problème mu sénégalais yi Sénégal ak ki nga xamante ni mooy njiitu Pastef ci fële nga xamante ne nii mooy Cour pénale internationale. Tey loolu lu ñu war a xaar la actuellement, wala yow gisoon nga ni lu mel nii dina am?
Waaw, xam nga jëmmi Ousmane Sonko moom ay mbiram dafa nekk taal boo xam ne dafa tàkk, waaw, di boy. Ñëwër taal ba yëpp ku ne yor paanu pétrole di sotti muy gën a boy. Am waajoo xam ne daa ràngoo ab der, mel na ñëwër taal ba ñoo dugg ca, fekk ay paani ndox la yor. Waaw, loolu nag wax ju xóot la ju naqaree xam. Léegi nag jëmmi Ousmane Sonko, li nga xam ne moo ko mën a taxawu dëgg-dëgg mooy ñaan. Waaw, ñaan képp moo ko mën a génnee ci li nga xam ne ci la nekk. Waaye lu dul ñaan moom mënu ko caa génnee. Waaw, loolu daal mooy li nga xam moo ci nekk. Nañ ko ñaanal ñi nga xam ne it, waaw, fexee taxaw ci moom. Lu ko mooy rek lii muy dund moom mën na caa bañ a gaaw a génn.
Mën na ci bañ a gaaw a génn. Kon mën nañoo jàpp ni moom 2024 am daal dafa taggatémbe.
Dafa taggatémbe ci côté yëpp, ndax bu dee ci wàllum saahir si rek leer te ñi amum xel tey xalaat ñëpp xanaa di bëgg dégg lu leen neex, waaye xam nañ ni xel élection yi moom bu àndut ak ñaan dëgg ak ndimbalul Yàlla ak sëriñ si wax ak Macky Sall, Ousmane Sonko du jege élection yi bay bokk. Waaw, rawatina nag mbirum baatin mi, waaw.
Kon yow ci mbirum baatin boobu noonu, yow yaa ngi xaar tey waa Pastef ñëwoon fi doon wut ci ñaan ci nga ki nga xamante ne nii mooy njiitu Pastef di Ousmane Sonko.
Ku mu mën a doon rek, xam nga man moom Sénégal la ma ñor. Sénégal laa fi nekkal te it muy Pastef ak muy APR ñu mën a doon, man yaakaar naa réew mi leen ñor. Waaw, ku mu mën a doon it, bu la réew mi yitteelee la nga nekk daan ca ànd ak yow. Waaye bu la réew mi yitteelut nag moom la nga nekk moom mënu si ànd ak yow. Loolee daal moo li may wax incha allah.
Moom Ousmane Sonko di njiitu Pastef ba léegi lekkul, mi ngi ci grève de la faim. Keneen wutu ko tamit nekk ci wetam, nekk ci grève de la faim, muy doon sa naataango, ñu naan ko Serigne Bara, Cheikh Bara Ndiaye. Tey moom Cheikh Bara Ndiaye, li dal Ousmane Sonko nii ba nga xamante ne nii nekk na réanimation ba sax mu yóbbee ko jaxasoo goo xamante ne nii tey nit ñi ñu ngi sikki sàkka ba xam est-ce que dina jugaatam déet. Tiitoo ci ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye, li dal Ousmane Sonko dal ko?
Waaw, xam nga jëmmi Cheikh Bara moom jàmbaar la, nit ku baax la te yor na dara. Waaw, Cheikh Bara yor na dara. Buñ ne yor na dara nag mooy am na lu mu yor. Waaw, ci wàllum xam-xam bu wér bu leer am na lu Cheikh Bara yor. Ñaari nag da ngay dégg ku toog naan xam-xam, xanaa xamoo suñ borom subhaanahu wa taala, Seydina Yusuf bi muy nekk kaso lu mu doon ab yonente la, te Yàlla daan nëbbu tuuma jëpp ca bëti ña ko doon tuumaal ba keroog suñ borom wane ab dogalam ci moom. Waaw, suñ borom subhaanahu wa taala maanaam du fu bari ndox rek mu sotti fam ndox, mu dolliwaat fam ndox. Yàlla day xool nu ko soob mu doxee ko. Waaw, moom mooy aji lépp, moo yor lépp. Jëmmi Cheikh Bara nag moom la ma koy wax mooy man en tant que sama waajur Sëñ Cheikh Bara Matile xaritu Macky Sall la woon. La may ñaan président mooy mu bàyyi ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax it xëy na Cheikh Bara lam nekkoon di wax xëy na bu génnaatoon lu bari mën na caa bañ a jaaraat. Waaw, loolee it njumte la. Te it ña ko jege it ñu baree baree bari gënalu leen. Waaw, la gën daal may li may ñaan président mu bàyyi Cheikh Bara ngir jëmmi Sëñ Tuubaa min bokk. Moom it ku baax la moom Cheikh Bara. Te it wax na ko ci ay wax, moom du daa bañ Macky Sall. Waaw, da doon leeral li nga xam ne mooy démocrate ak mooy jàmmi réew mi. Waaye nag ñun suñu état yi moom loo mën a nekk boo àndeek ñoom garaawul, waaye loo mën a nekk it boo leen xawee contre bu soobee Yàlla moom dogal bee daal di dal sa kaw rek.
Kon léegi man damay d'accord rek ni kon sëriñ si moo xam sëriñ kilifa diine yëpp li tax waxuñu dañoo ragal dogalu Macky Sall.
Xam nga man li ma gëm mooy gis nga état, xanaa xam am loo xam ne daanaka suñ réew yi rek la am. Toog ñëpp di la dégg nga damaa contre état, loolu déedéet, loolu kenn du ko def. Waaw, gis nga état même boo ko contré waroo ko fësal, ndax du caagi ne da ngaa ragal wala dara. Gis nga yow mii bu ñu waxantee dëgg, bu doomu aadama képp ka nit koo gis mu xaw a contre li nga nekkee wala xaw laa jàppal ak mbañal, da nga am loo ko téyel sab xol. Rawatina nag koo xam ne mooy président, nga xam ne bu la soxla woon tey 13 heures pile balaa 13 heures 10 ñu indil la ko.
Kon nag kooku maanaam xam na ngay doxee ak moom dafa baax. Ndax suñ état yi bokkut ak ay, waaw, ñëpp xam nañ suñu réew yi yéen xeeti réew la. Waaw, dañuy gars yi nag da ngay gis ku nekk Sénégal jàpp ne ma ngi États-Unis toog di wax lu ko neex, jàpp ne ma ngi fekk bokkul.
Mais réew mi daa am démocratie.
Waaw, xam nga loolee yaa ci yegg. Réew mi daa am démocratie moom yaa ci yegg. Man li may wax laay wax rek, man sama yoon nekkul ci dara. Man la ma nekkoon mooy la fi Sëñ Tuubaa bàyyi.
Kon yow sa yoon nekkul ci dara, kon kilifa yi tamit seen yoon nekkul ci dara, moo tax waxuñu ci waxu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko.
Léegi ñoom lan lañ bëgg kilifa yi wax ko? Da ngay dégg ko toog naan kilifa yi dañoo war a wax, kilifa yaa ngi wax li nga bëgg kilifa yi wax ko lan waxut.
Dañoo bëgg kilifa yi fësal seen i kàddu ci kanamu ki nga xamante ne nii.
Ñoom lan bëgg? Xam nga da ngay gis ko toog naan kilifa yi dañoo war a wax, yow li nga bëgg a dégg la kilifa yi waxut, waaye kilifa yaa ngi wax. Waaye léegi lan lañ bëgg? Gis nga li gën a lu xam ne nit ñi dañ koy fooye te xamuñ ko mooy alxuraan. Gis nga suñu borom subhaanahu wa taala bëggul sax nga nekk kilifa wëlbatiku di fésal sa contre ci lu toll président. Loolu ñàkk a nangu dogal suñu borom la. Tey ku ñu mën a tudd ci wàllum réew mi fi mu taxawee ci la mën a taxaw. Mooy ma la may wax ak président moo ngi koy wax ak président. Waaye léegi nag dafa am loo xam ne tey président ba ñuy waxal kay moo war a xam ne may wax, waaye waat naa ci Sëñ Tuubaa ñi war a wax ak président ñëpp ngi wax ak moom. Waaw.
Kon daal dañuy d'accord.
Am na genn kilifa gu mag, sëñ Maahi Ñas, ku sell. Sëñ Maahi dafa mel ne la ko président waxoon dana ko jëmmi Ousmane Sonko amut ak amuma ak moom problème, administration bu Sénégal la amal problème. Waaw, te yooyu nag dafa am yoo xam dafa xaw a naqari lijjanti tuuti ci ak xóot. Waaye nag sëriñ si moom li ma gëm lii seen yitte mooy jàmmi réew mi. Waaw, te jàmmi réew mi mooy jàmmi fépp. Waaw, muy Macky Sall muy Sonko nañ teg ngànnaay wéer ko. Fi mu ne daanaka Sénégal ceebu jën bu jaar yoon kenn mënatu ko fee lekk fi mu ne.
Mais xanaa kon porte parole ki nga xamante ni mooy porte parole Mouride yi, ginnaaw bañ ko gisee ak moom ak ki nga xamante ni mooy Antoine Diome, xanaa ci loolu la doon wax, maanaam da doon jëm ci li nga xamante ne nii mooy jàmm ak salaam ci réew mi.
Wallaahi waa kër Sëñ Tuubaa, muy ngay nelaw, muy ngay yeewu, muy guddi, muy bëccëg, foo leen fekk ci lu dox ci jàmmi réew mi lañ nekk. Loolu la leen fi Sëñ Tuubaa bàyyi. Sëñ Bass Mbàkke moom sëñ Abdou Khadir, état mënu kaa jox lu mu amul. Sëñ Muntaxa mii état mënu kaa jox lu mu amul. Nañ waxante dëgg. Xam nga kiy tiit ngir alali àdduna mooy ki xam ne li muy bëgg dakaa jomb wala dakaa mënta am. Waaye koo xam ne suñu borom teral na ko ba noppi, ku mel ne sëñ Bass Mbàkke moom sëñ Abdou Khadir, sëñ Mouhamadul Muntaxa Basiru mi nga xam ne moom dafa jeex takk takk ci boromam. Xamewut nag leer, xamewut lëndëm, xamewut xorom, xamewut suukar, liggéeyal maamam ji la fi nekkee. Waaye léegi nag adduna nag ni la ko suñu borom bindee, nit ñëpp mënuñoo bokki gis-gis, mënuñoo bokki gëm-gëm, ak wuute mënta ñàkk. Ni doomu aadama yi wuute la ni wuutee cim xel. Waaw, loolee nag moom kenn mënu ci dara. Waaye man de li ma gëm mooy waa kër Sëñ Tuubaa yi, waa kër maam Alxaaji Malick, waa kër Baay Ibrahima Ñas, ñoom ñëpp seen yitte mooy jàmmi réew mi. Waaw, Sénégal nag dafa am lu fi nekk mooy maanaam ñi nga xam ne daanaka ñu mujjee ñëw ñi lañ. Waaw, ñoom da xaw a naqaree waxal dafa nekk ci ñoom, ndax kut kaa kut rek teew mi teew. Waaw, ñoom teew mi teew rek, li teew te teew. Waaw, mais looloo tax ñu war a xaw a dal tuuti, ndax adduna dafa des. Waaw, dafa des. Waaw, ñaan daal réew mi am jàmm rek, ndax looluy suñu yitte ñun ñëpp.
Ñu gisaat leneen loo xamante ne nii moo nekk ci réew mi, muy vidéo yoo xamante ni mi ngi circulé, ay vidéo lomotif yu nekk di daw tey, mun ñaaw trop ci anam bi ñu koy defee. Dañ ciy tënk tuuti rek, ndax gis nañu sànq ba tey téléphone baa ngi sonné te bëgguñu la téye, ndax kilifa moom kenn du ko téye lu yàgg. Dañuy def bref rek mu gaaw tuuti, ñu wax ci tuuti lu jëm ci wàllu boobu noonu, parce que gis nañu daal yàqu-yàqu te mi ngi commencé jug ci réew mi.
Waaw, xam nga man yooyu sax du ma ci mën a sori, ndax man moom maanaam du ma mën a xàmmee ki jag ak ki jagut. Waaye lépp solo bopp solo mooy ay ndaw saa bu ñu leen yarut rek danañ dem ba mag ñi am lu leen naqari ci seen xol, te loolee duñ leen mën a dëppwaat. Te Sénégal dafa am lu yées lu fi nekk, mooy nit ñi dañoo dem ba jël ak mbon ngegenaayoo ko. Waaw, da ngay gis ku def mbon sax di ko fésal, te amul loolee suñu borom du ko jéggale. Doomu aadama def ñaawteef di ko fésal. Waaw, te adduna it lu mu neex neex dee ngi ñëw. Waaw, fii may wax ak yow nii fi mu ne bu ma lekkee ba suur, ci kanam tuuti bu ma xiifee day mel ne musuma lekk. Waaw, kon nag lu àdduna neex neex boo deewee nekkoon ci lu bon da nga xam ne yow mii day mel ne mosoo woon a judd.
Waaw, yaa leeti nii kuntu turaaban la ñenn ñi di wax suñu borom, ak a neexoon nga def nu suuf sax ba ñu ñoo bind. Loolee mën naa bàyyi xel, muy ndaw ak muy mag, ndaw moom amut. Waaw, ndaw amut. Waaw, nit boo xasee ba xàmmee sa loxol ndeyjoor ak sa loxol càmmoñ, yaag paa bi am 80 ans wala 100 ans yéen a yem, ndax li paa bi bëgg nga bëgg. Waaw, bu ñu rayee paa bi deretee génn, yow bu ñu la rayee deretee génn. Waaw, bu paa bi yëgee lu neex, mosee lu neex yëg ko, yow boo mosee lu neex yëg ko kazalik. Kon nag ndaw amut. Waaw, mag ñi nag nee nañ day gone, day gone goo gis leneen na ci topp. Waaw, ñaanal suñu borom mi nga xam ne mooy aji jag ji, mu jàmmal réew mi, def fi ay xéewal ak sutura ci daraja suñu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf.
Jërëjëf, moom lañ dalaloon, moom ki nga xamante ne nii mooy Serigne Cheikh Al Amine Mbacké, mu doon sët ci Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, doon sët tamit ci ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Moom Serigne Al Amine Mbacké doon koo xamante ne nii kilifa la ci réew mi, di boroomi xam-xam. Mu tey ñu dalaloon ko, doon taataan ci moom lépp loo xamante ne rek day aajowoo wàllam ak tamit tolluwaay réew mi. Mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal.